Jaa ngeen jëf mbokk yi, dal leen ak jàmm ci vidéo du jour. Mu nekk vidéo bu am solo jëm ci actualité, révélation yoo xam ne Médoune moo koy def jëmale ko ci nag kii di président Macky Sall ak soxnaam sii di Marème Faye Sall.
Sonko de loolu moom du dëgg moom.
Like vidéo yi, Partagé.
Loolu moom du dëgg.
Jaa ngeen jëf.
Du dëgg, wax ju du dëgg la. Naa wax ju du dëgg moom du dara ci, waaye wax ju du dëgg la. Li tax mooy ndi réew mi nekkee réew moo xam ne nga xam ne Macky ñàkk na, defe naa booba ne ma nga sol pàncaa toog, Marème Faye Sall ne ko Yàlla noonu nguur gi jeexal na ko, ma nga sol kilo bu gàtt, nga xam ne keroog am na ñu ne jooy def na ko keroog jooy ba ca boobee nga xam ne ingouvernable, nga xam ne réew mi kenn wératu, réew maa ngi ci état bi reculé fa nërmeelu. Booba la Sonko taxaw, ñëpp di ko dégg, mooy nañ ko bàyyi mu àggale, nañ ko bàyyi mu àggale. Kan nga dégg mu wax loolu? Kon kooku defe naa ne bu fekkoon du woon nag ak ñeme Yàlla ak bari topp ak fay sa bopp, parce que yi ngay wax nit ñi daañu xam ne doo wax ko dëgg, ndax boo doon wax ko dëgg da nga naan ah ba réew mi sonnee day ñëpp ne réew mi Macky Sall ñàkk na, booba la jël rajo bi kenn waxul mu wax ne moom rek ka wax laa wax ne nañu bàyyi Macky Sall mu àggale mandaam. Loolu Sonko ko wala moo ko la ko la. Kon léegi nan ngay maññi ko ne moom dafa bëgg ne réew mi danaa fexe ba duñ ko gouverner? Loolu ay kàcc la, ay kàcc la, parce que dëgg gi mooy dafa taxaw ñépp di ko dégg, mu ne leen nañ bàyyi Macky Sall mu àgg. Loolu Sonko ko wala moo ko wax, moo ko wax. Léegi nag wax ju ne ak contexte, bu fekkee ne Macky Sall daf ne réew mi ay élection ci boppam la ko gagné woon, waaye élection du fi amat, loolu de moom boo delloo ci Macky Sall tontu woon na ci ba ko Ablaye Wade bëggee def, dane Ablaye Wade bu nang bu continuer daañu ci def ñaari état, état parallèle dañ koy def, daañu taxawal suñu géewu gouvernement. Macky Sall waxoon na ko, pourtant Sonko waxul loolu de, waxoon na daañ dem dénoncer Ablaye Wade ci palais ba, pourtant Macky Sall waxoon na ko de. Wala loolu yëgoo ko, wala yëgoon nga ko? Waaw, bu ñëwee nag ci wàllu terroriste nag, defe naa ne baat la boo xam ne avec Macky Sall lañ ko tàmbalee dégg. Wax naa la nag dootu ah dipende, fammi vedere. Ah, 15 euro. Ah, si si. Wax naa la ne avec Macky Sall terroriste moom mosuñu ko dégg. Nee naa bërki de fan yee passé li xewoon France, dañ fa taal fii cocktail Molotov. C'è anche portafoglio, sai? Prendi completo, dai.
No, il completo, no, il portafoglio ce l'ho.
Ah, ce l'hai? C'è anche? Vero.
No, il portafoglio sono a posto.
No, baax na, gis nga baax na. Fii moom defe naa ne li ma dégg nga wax nii, li gën rek mooy nga lemu def ni nga daan defee rek, def ni nga daan defee, te suñu kanam la nekk incha Allah. Man moom defe naa ne ko teel a waxum njabootam ne leen pelente leen état du Sénégal, donte imam nee na bàyyi na, sañ-sañam la, waaye yéen am ngeen xàq ci seen doo seen bàyyi, am ngeen xàq seen bàyyi. Dañ koo fenal, ñu dajale ko fa xaalis bëgg a defar daaraam, ñu lànk bloqué ko ba mu xëy génn àdduna.
Yéen a ngi teewlu Buzz M TV.
Booba ñu ngi jël alal réew di ko may ak a jaay. Kon li nga wax nii rek moo lay wane li gën mooy nga def la la waajo waxoon, mooy nga noppi, nga noppi, ndax état bi si seen bopp sax defe naa ne dégg nga ne noppi nañ, noppi nañ. Ba imam taxawee ci télé di wax li ñu ko def, gisoo fenn fu ko état bi toll, du kenn ko tontu, amul, amul, parce que li mu doon wax dëgg la. Wax jooju ngay wax naan dañ ko fekk xaalis, xaalis ba lu ko jotalee xaalis, xaalis ba de moom Yàlla def na ne ka ñëw dénk ko xaalis sax tur wañ ko wa ko imam xamee woon sax bokkut ak tur wi nga xam ne moom la ko gaa yi daan wooye. Loolu moom defe naa soxnaam moo ko leeral, moo fa dem ne ko diw, mu ne ko diw, mu ne ko diw la ñuy wax diw sax moom xamu ko woon, jox na ko xaalis war a dem Gàmbi, te xaalis boobee bu toon imam doo ko dégg, du ma ko dégg, imam doo ko wax de. Police keroog ba ñëwee gaa yi Cheikh Wade yi ñoom jaag ñoom la ba ñëwee keroog ca kër ga, wallahi defe naa huit bee la woon, bu ci nekk 500 euros, ñoom gisuñu ko sax far benn yoon. Imam Ndaw moo dem ca tribunal, moo dem ca kaso ba wax rakkam bu góor ne ko boo demee ci benn téye nga génne ma, am na xaalis bu ma joxoon. Waa ji may ko ci, maanaam may ko benn billet, lebal ko defe naa ñaari billet xaw ma yu 500 euros, jox ko cinq yi ne ko dencal ma ko. Yépp fa mu ko dugaloon fa la ko dugal. Ku la ko joxoon nga lekk ko de. Yow Abdou Bassi ko ñëw sa place boobu, wallahi jox la 500 euros, ñu la dama la koo dénk bii ba nga ko may balaa ngoon nga lekk ko.
Balaa ngoon nga la Imam Ndaw Yàlla def na ne dërëm lépp te it moom moo wax bu ko neexoon du wax sax nañ jële xaalis. Ah, grande 10 piccolo otto perché c'est così grande. Kon Imam Ndaw moom moo yebale bañ ko jàppee kër ga bañ ko tojee la ba pare ba def la ñu def ba pare. Imam Ndaw ci boppam moo wax magam rakkam jooju ne ko xaalis buñ ma joxoon wallaahi nii la demee. Firnde bi mooy da ngaa dégg ñu topp ko ci xaalis bi dañ koy condamné, dañ ko condamné ci xaalis ndax rapport yi nga dégg ñu wax dañ caa tudd xaalis. Kon dénkaane xaalis du délit, du délit. Beneen benn Yàlla baaxe na ko baaxe gu toll ne lekku ca una liira. Ba mu ñëwee yi tamit xaalis bi nga dégg naan moom lañ ko fekke, xam nga ñoom néewuñu xaalis boobu nga wax sax tudduñu ko ñoom, ay millions dollars la ñu wax. Tey kàcc lañ def, 28 000 francs CFA lañ fekk ci loxoom, 28 000 defe naa suñu 28 000. Téléphone satellitaire, téléphone 12 000 lañ fekk ci moom. Arme yi nag mu waxuñu arme yi nag fetal goo xam ne baaxul defu dara, nga xam ne sun njaamur gee foo dem fekk fetal yaa ngay taxawaale yu yàqu ya, moom lañ condamné ci un mois ci ki ñu waxoon ne arme la yor. Loolu nag état bi moo la gën a xam ne rëccagul te incha Allah du rëcc te ba feeki weer ba état bi daanu nga xam li ma la wax. Ay kàcc la, ay kàcc maanaam da ko am ñu ko daan fréquenté, ku ko dégg mel na waa ji da daan ñëw ci moom fu mu toll, loolu ay kàcc la. Ko wax ne ko Madina day fen, ay kàcc la. Waa ji man da ma sa koo jàngal, jaar na fa ne ko damay dem Gàmbi, yoonu suuf si laay jaar, wóoruma xaalis mu yor ma ko fii, dama bëgg dénk la ko. Enveloppe ba mu ko ci def ne ko jox naa la bii maa la ko may 500 euros yi, bii nga def ko ci jàkka ji, xaw ma ñaari nga def ko ci jàkka ji, ah 8 euro otto accaaya nga def ko ci jàkka ji, sept bi yi ci def xaw ma cinq yi dencal ma ko, muy huit bi xaw ma neuf bi dencal ma ko. Enveloppe ba mu ko def keroog bañ ko jàppee ci kaso bi, wax naa la léegi moom moo yeble wax fa xaalis ba nekk ñu jël ko. Kon loolu ay kàcc la, ku wax ne dafa doon lënkaloog loolu, loolu état bee ko wax, ay kàcc la, ay fen la, ay fen la, ay kàcc la, ay kàcc la. Non, xam nga lu ma lay xamal, nañ yemani foofu rek parce que li ñuy def lu ñu xam la te luy am la. Comme li ñuy def moom lu ñuy def lu ñuy def la, lu ñu xam la te luy am la, te luy am la. Jàppal daal ci gàttal ne ab journaliste ne taxaw ñépp di ko dégg, mu ne muy Pape Ndiaye, damay tudd turam, mu ne leen maa toog ci saalu Bassirou Guèye, maa toog ak Bassirou Guèye, noonu la ko waxee. Mu ne ko man mii maa falsifié PV Imam Alioune Badara Ndao. Loolu defe naa ñëpp ko dégg. Loolu koy jeex na wax, loolu koy doy na wax, loolu koy doy na wax. Soo koy defe naa ne ku fa jaar am lu bari, loolu kay ku ca jaar daal di ca teg ne ma plainte. Booba bi mu ko waxee moo nekk procureur de la République, boobu nekkul ancien de, boobu moo nekk procureur de la République. Mu ne man maa toog ak moom, mu ne ko man maa falsifié PV Imam Ndao. Te it Imam Ndao wax na ko ba tàyyi, ndax daana wax ne dajee naag Samba Sall mu koy enquête bu mu ko njëkkee dajee moom, mu ne ko xam nga lu ñu fi indee, mu ne ko xaw ma ko, waaye li ma xam daal mooy dañ maa tooñ, dañ maa tooñ, dañ maa tooñ. Dem na bay wax bi mu jógee bi ne dossier yi, mu ne ko, mu ne waa ji Sall ne ko yow de xam nga ne dossier yi nga yor fi bokkut ak yi ngeen jox presse bi ñoo ci ñu koy wax ci bit. Yéen yow li may toppee dossier yi nga yor nii, yow xam nga ne bokkut ak yi li gaa yi li ngeen di jox, li nga xam ne gaa yi wax ci biir, te man mënumaa tontu. Moom ndaw wax na ko ñëpp ko dégg. Kon moo tax ma ne foofu daal moom nañ ko noté foofu bàyyi rek, def naa ay weer rek ci def yàggatul. Moo tax moo déggee fan yi gaa yi naan Macky dafa mer, ma ne meragul sax, wallahi meragul sax, meragul. Am réew ñu dénk la ko ngay fen askan wi. Xanaa man sama doom yi sax bu ma leen fenee bu soobee Yàlla boo léegee ma am problème. Fen laa wax, fen laa wax, bu ma leen feneen ngoon balaa suba ñu wax ma, sama doom yu ndaw yi laa wax, waxuma la ak am réew. Sama kaale macha Allah, waaw loolu nga wax de maa ko wax moom, dama ko waxoon ci suma juba ci mbirum Touba mi rek ba gaa yi wax mooy leen jumaay Touba sax bu ñu ko defee ma leeral ko, waaye lii de maa ko wax te bu ma ñu loolee ma gën cee joxe yéen xam-xam. Defe naa ca waxtaan waat ne woon na am na yoo xam ne fu ma koy nangu di wax ñaare. Léegi nag ñu dellu ci lan moo waral wax ji, ndax xanaa tëb ma rek wax lii. Bu fekkee ne dafa am ñu dénk sunum réew, te foofu dina am lu ma la fi laaj. Dénk sunum réew nga xam ne force de défense et de sécurité, défense et de sécurité, bul fàtte tur de, parce que fokk nit ñi xam police nationale ak gendarmerie nationale lan lañ tudd.
Nit ñi tur bi maanaam ni mu tudd dëgg-dëgg mooy défense et de sécurité, maanaam li jaadu mooy ñu défendre seen bopp, défendre seen bopp, défense, défendre dëkk bi, sécurité dëkk bi, ndax ñoom lañ jox monopole de la violence.
Yéen a ngi teewlu Buzz M TV.
Waxuñu ay assassin de, waxuñu ay reykat de, mooy li xewoon France. Defe naa cocktail keroog lam fa jolli, gisoo kenn ku ñu rey. Loolu lañ sant suñu police nationale. Suñu police nationale ne noonu loolu du ko def. Lan lay def? Am na loo xam ne moom munu ko, waaye day jël ay nervi ànd ak ñoom, di jël ay fetal di leen jox. Ma lay laaj Abdou, waaw loolu ndax terroriste la wala nu tudd daal? Maanaam police nationale, nervi yooyu ñu ànd ñu jël ay fetal di leen jox comme ne ko waa joxe keroog. Ma lay laaj, boo d'accord ci ne cocktail molotov mbirum terroriste la, lu garaaw la, ñaawlu ko, waa police nationale gii jël ay fetal di ko jox ñoo xam ne ñoom seen bopp nee nañ am na ci ñoo xam ne mënuñoo fetal, loolu lu mu doon moom?
Yéen a ngi teewlu Buzz M
Loolu bëggoon naa nga leeral ko waa groupe bi. Su fekkee réew dafa àgg foofu nag, fa laa waxee woon na nga xam ne Yàllaa ko wax, muy nit bu jógee pour rey la, defe naa am na lu ñuy wax légitime défense, parce que police nationale bu manifester tàmbalee ba tey ñoom rek lañ gis ñuy reye, daañu ànd ak ñoom di rey. Defe naa département d'état Amérique loolu la waxoon, rapport bi ñu génne woon nañ ne état du Sénégal benn fukki nit ak nangam yi ñoom ñoo leen rey, buñ leen reyul ñi leen rey ci seen digg lañ leen reyee. Defe naa loolu waral ba tey benn enquête amu ci. Kon su boobaa nag dama ne nit ñi am nañu sañ-sañ défendre seen bopp. Nga tontu ci li ma laaj. Loolu moom am nañ, juboo nañ ci, ñoo yor monopole de la violence, ñoom la yor force de défense et de sécurité, moom laa la njëkk wax doo indi baat bee. Waaye ma lay laaj ndax ñoom am nañu sañ-sañ ànd ak ay nervi laa wax di leen jox ay fetal. Ah, kuy indi sew rek, kuy indi si c'è anche più piccola. Dama lay laaj, bëgg nga tontu ma lu leer, ndax am nañ sañ-sañ ñoom ànd ak ñu yor ay fetal, ñoom police nationale, ay nervi, ndax am nañ sañ-sañ? Ndax ànd ak ñoom defe naa kenn du ko wedde, ndax fetal yi lañ bari bari bari, gisuma ñu fetal benn police, gisuma ñu fetal benn gendarme. Kon léegi li ma gëm mooy ñoom ñoo àndoon. Te it li ma ci xaw a jaaxal mooy ñoom ànd gi daa mel ni neexu leen, doonte vidéo yi am na te dara seetaan nga ko. Ci gàttal dala ma lay laaj ndax ñoom am nañ sañ-sañ am ñu ànd ak ñoom yor ay fetal te duñu ay police, ndax loolu am nañ sañ-sañ? Waa léegi nga ne ñu ngi def délit ndax li nga xam ne mooy cocktail molotov, gannaaw ba nga xam ne police yaa ngi rey. Ma lay laaj, waaw, buñ leen joxee monopole de la violence, monopole de la violence, defe naa ne na nga ko waxee sax ni mu demee sax du benn, ndax monopole de la violence boo ko déggul mooy ba ngeen jógee yéen, damay jël misaal bi ci yow, ngeen jàmmaarloo police yi, parce que fokk nit ñi déglu xam ne yow mii may waxal Abdou Aziz, yéen a fi jàmmaarloo na police rek, juróom benn police ca nga bokkoon. Xam nga yow bu ñuy wax da ngaa war a lemu ba ron ba ron ba ron tëdd tëdd nelaw yow, maanaam bu ñuy wax ci violence yéen yow te fekk yow Yàlla def na yow yaa bokkoon nag ci yow ja ngaa bokkoon ñi jàmmaarloo police rey ci juróom benn nit le 16 février 94. Nee naa la ba loola di am, man maa la gën a nekk gone fuuf, déw ma ci. Man mii ngay wax naan ab terroriste ak nitu ay, maa nga Sénégal déw ma ci, maa ngi Dakar googu déw ma ci. Pourtant manifester bii ngay wax nga xam ne ci lañ rey fukki xale ak nangam, maa ngi woon ci biir. Waaye manifester boobu ñu reyee ay xale, amul benn policier bu ñu rey. Ndax lii ngay wax naan dañ ko defar, nañu defar centaine de ay cocktail molotov, nañ ko defar. Waaw, ku ci dee, ban policier ci dee? Nañu defal 1000 cocktail molotov, mais waaw, ban gendarme ci dee? Ban gendarme ci dee? Film boobu ngay wax nag naan théâtre boobu, waaw léegi bu ñu naan théâtre, même bu dul dëgg sax laa wax, ñaataa ci dee? Deux personnes. Waaw, naka 80 personnes yi dee nag? Parce que 80 personnes yi kenn limu ko, ah, deux 80 personnes yi dee kenn limu ko ci deux personnes, parce que loolu ay kàcc la, ay fen la. Def naa wax naa ko ba tey, film boobu ay film la, ay kàcc la, ay kàcc la. Ñun dañ lay tegal vidéo fee France 24 dafa teg vidéo ñu wane police nationale di ànd ak ñu yor ay nervi, nervi yi wax na ñëpp dégg leen. Ma lay laaj ba xam ndax loolu police am na sañ-sañ wala amul sañ-sañ. Damaa bëgg nga tontu waa groupe bi. Police nationale ndax am na sañ-sañ ay nit ànd ak moom yor ay fetal